Mbokk yi, pour nga abonné ci chaîne bi yomb na. Bouton bii ngay bës fi ñu bind s'abonner, mu indi la train, nga bës ci kaw. Su ko defee lu ñu dugal rek ngeen mën cee jot. Jërë ngeen jëf.
Ayca mbokk yi, tey di dimanche te bëgg leen 8 mars, nuyu naa leen, ziare naa leen bu baax a baax, di am mbégte, kontaan bu baax a baax a baax ci bisub tey bii, samedi dimanche la doon 14h 15h, ngeen seen xarit DJ Pape Diouf ci même rajo bi, ci même fréquence. Kaddu gi di bàyyi ko si studio Babacar Sylla, rue première garage immeuble Touba Seck. Nu leen sama technicien bi Elimane Sène, suñu directeur bi Mamour Fall, sama cameraman bi Assane Sey Baye Fall la, sama chauffeur bi Cheikhouna Touré, di am mbégte, kontaan bu baax a baax. Le 8 mars, journée mondiale de la femme, sargal bépp jigéen. Ma jàkkaaru sama animatrice bi, Sister Fatima Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
DJ Pape, maa ngi lay fay, di la béggee lu bari bari.
Mbaa yaa ngi si jàmm bu baax?
Waaw, maa ngi sant. Gisoo ni ma sawaree tey jii nii?
Day wane ne seen bis la daal.
Waaw, tey le 8 mars, ñun ñoo ko moom.
Le 10 ñun ñoo ko.
Loolu lu bees la xanaa.
Maa ko génne.
Non, bis bi ñun rek ñoo ko am.
Ah, da leer.
Naa kenn waxatul loolu.
Léegi dafa sañse bu yi yaa
Am classe. Daa gën a xam.
Kon baax na, dal leen tuuti si kanam tuuti, mën naa dara si sa Fatima Ndiaye laaj ko nag ba xam. Xam nga kii moom yéen a ma gën a xam. DJ Pape. Yéen naa leen ku leen xamul daal di leen wutal xas, di leen a umpale. Jigéen du bon, askan di baax, yéen a jur wàllewu jur xutbu samaana, kon gàcce ngalaama jigéen. Yéen a boole ñëpp bëgg te ko ngeen ñaanal bu tekk, yéen jigéen ñi. Si sa Fatima, loo wax ci loolu?
Waaw, loolu dëgg la, DJ Pape, ndax benn jigéen toogatul. Jigéen yaa ngi ci marché yi.
Ndeysaan.
Jigéen yaa ngi ci bureau yi.
Macha Allah.
Jigéen yaa ngi ci tool yi.
Macha Allah.
Di dimbale góor yi.
Ndeysaan.
Lépp rek bañ a yaafus, ndax doon jigéen dëgg terewul am jom.
Damaa gis ngeen yéen jigéen ñi léegi ñenn ñi, maanaam da ngeen a gëm ni waru leen a toog ba góor leen defal. Da ngay gis ngeen di ñafe ci dem ci àll bi di daan seen doole. Tey bis bi tey ñun góor sax tey ñoo war a nekk ci waañ bi teral leen, xam ne tey seen bis la. Tey looy wax tey bépp jigéen daal ci 8 mars bi tey, si sa Fatima?
Waa, xanaa di wax bépp jigéen rek bonne fête. Waaw, ndax bis bi tey moom dafa nekk bis boo xamante ne si bis bu rëy la. Loolu dëgg la. Yéen góor ñi tey moom yéen a waroon dem marché.
Non,
ñëw togg añ bi, yàq jox tey moom.
Man moom tey moom Mbaxalum Saalum laay togg wala sombi ginaar rek.
dañoo waroon toog rek. Waa, baax na. Ñun nañ toog rek, ngeen dugg si waañ bi, sargal bi, nga xam ne bis bi dafa rëy.
Jigéen.
Jigéen sutura. Jigéen sëy.
Ndeysaan.
Jigéen muñ.
Ndeysaan.
Waaw.
Ay DJ Pape Diouf te fi ñetti ko may bépp jigéen, ndax tey lépp yéen la, 8 mars yéen a ko moom te yéen ay borom. Tey nag xoolal, doo may kenn grillage. Waaw, tey moom xoolal dimanche prochain rek yéen a ko gën a lay bégal suñu jigéen ñi, te lay jooru suñu jigéen ñi, te lay sargal suñu jigéen ñi, te lay woyal suñu jigéen ñi. Gàcce ngàllama ci DJ Pape. Maa maytul kenn kuy dóor jigéen. Déggoo mën na la buñ lekkee lekk gu neex ñoom la, bu suñu yére yi setee ñoom la, bu suñu xol di bégg ñoom la. Kon nag gàcce ngàllama jigéen. Di ko may sama yaay ci ndaw ko la jàlla jéeri a ci jël yàq moom moom dong laay may. Soxna Asisa Mbacke, Mbacke bala ay sa borom première gara, sa yaay Mohamed, yaay soxna Ndey Fatou Mbacke, waaye fàtte ma yaa Maram Thiam, yaay Touba Seck, Masamba Seck, Soda Seck, ana maa xaraje, yaay Mor Sey, Matar Sey, ay ca ana mère Mbaye, yaay Tala Sey, ah kooku mooy yaayu Jili Sey, sama xarit bi, waaye fàtte ma Fama Dia borom kafe gi, ana mère Ndey Diop, yaay Basiri Diop, maa leen nuyu di la ziar bu baax a baax. Mère Ndiaye loo ci leen yàq mooma, waaye fàtte ma mère Khady Gueye. Rama jigéen jaraw lakk soxna si, gàcce ngàllaama jënga kumba, dox leen bu leen dara te Yàlla seen jàmm yàgg. Ay ca foofu laa jaare tàggu yéen na ba dimanche prochain nag, bu dee sob na Yàlla su borom, di balaax ñëpp, di balaax ñëpp, way di ànd ak programme rajo mag bi, rajo Njurluwaay. Yal na Yàlla defal la kenn daloo jàmm.
Li jër a sant Yàlla mooy lii, li jër a gëmee Yàlla mooy lii. Kii di Pape Ndiaye Dara, moom Pape Ndiaye Dara Couture nekk ci marché Mame Diarra di def ay coupe yu yéeme. Day ñëwal jigéen ay tay baas yu rafet lay ñëw, ay robe buy taay maan, ay robe buy taay seere yëpp lay ñëw. Pape Ndiaye Dara day ñëw ay toositon, day ñëw brodé, jël ko mbase ñëw ko ba mu rafet. Pape Ndiaye Dara moo ngi noonu ci marché Mame Diarra, bàyyiwul góor Yàlla yi, day ñëwal góor, di ñëwal jigéen, di ñëwal ñëpp, di ñëwal koo xam ne si del Yaa ngi bëgg am lépp loo xam ne si da nga koo bëgg a gis ci Pape Ndiaye Dara, moo ngi foofu ci marché Mame Diarra. Jëlal numéro ba 76 137 23 34. Am na WhatsApp, jëlal Orange ba 78 450 25 87. Pape Ndiaye Dara moo ngi foofu ci marché Mame Diarra. Pape Ndiaye Dara Couture daal, affaire bi foofu la. Di gërëm nag waa Sunu Yëf TV yëpp, di gërëm Mamor, di gërëm sëñ Galas Sëy, ñoo ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen wax ne affaire bi daal Sunu Yëf TV la ak Pape Ndiaye Dara. Jërë ngeen jëf. Li jërë sant Yàlla mooy lii, li jërë gëmee Yàlla mooy lii. Kii di Pape Ndiaye Dara, moom Pape Ndiaye Dara Couture nekk ci marché Mame Diarra, di def ay coupe yu yéeme, day ñëwal jigéen, ay tay baas yu rafet lay ñëw, ay robe yu tay.